Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Suñu bokk yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu aaday waxtaanu ngoon, mu di teg taabalu ndogu li. Tey nag ñu ngi bëgg a teg ci taabalu ndogu li solo gu dàkk laylatul qadri am, bi nga xam ne ñu ngi koy yaakaar ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor gi, rawatina ci bis yu tool yi ñu war ko cee dàkk. Lii nag di sunu jotaayu 13 bañ ko dooree ba léegi. Yàlla na nu Yàlla dëppaleeg laylatul xadri te Yàlla nangul nu nangul leen. Mbokk yi, sunu borom tabaraka wa taala wax na ci wenn saar woo xam ne mi ngi ko tuddee laylatul xadri, suratul xadr. Mu ne: inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Foofu lañ soxlaa wax, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Sunu borom tabaraka wa taala dafa wax foofu ne wàccee nañu alxuraan ci guddig laylatul qadri. Daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laylatul qadri jaamu ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala genn guddi googu mu nangul la ko moo ëpp doole jaamu Yàlla ak 80 at yu manqué tuuti wala yu tegal tuuti. Xayru min alfi shahr, loolu am na doole. Mbokk yi, kon loolu dafa doon loo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Ki Yàlla baaxee mu fekke ko te Yàlla teg ci kaw ñu baree bari ñu wuute ko. Am na ñu bari ñoo xam ne daaw fekke woon nañu Ramadan, fekkee guddi yu mujj yi, waaye ren fekkewuñu ko. Kon bu la ko Yàlla baaxee, gaawal màng am koom, gaawal bësanteeg sa bànneex, waaye gaawal naq sa bakkan ci ay metit, metitu ñàkk nelaw, metitu toogaay yu yàgg, metitu jàng alxuraan, metitu julli yi, ngir nga mën a am yiw wu lëw wu yaatu woo xam ne dana la may jaamu Yàlla ak dunduk 80 at. Mbokk yi, loolu am na solo lool. Kan ci nun sax mooy jàpp ne dana dund 80 at yoo xamante ne yépp dafa maase ci jaamu Yàlla te sellalal Yàlla jaamu ga? Ndax ñun ku ci dund 80 at, mën naa am 20 at yu jëkkee wala 30 at yu jëkkee jaamu Yàlla gu yemamaay lay doon, ndax ngone gaag bala ngay masoor ak itam yu baree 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 bari yoo xam ne day gàllankoor gone ci jaamu Yàlla. Soo demee ba toll ca di ca góorgóorlu, dem ba ak màggat dugg si, màggat bu dugg sa itam nga daal di gis ne yu bari du doo ci am ak kàttan, loo xam ne mën naa yaatu lool ak waar. Doo amati kàttan ci jàngum alxuraan ma, doo amati kàttan ci julli ya, ci taxawaay di naafila, doo amati kàttan ci koor yi nga xam ne koor yi ngàtt nga loo xam dañ koy def lundi ak jeudi, maanaam altine ak alxames, wala boog weer wu nekk ñetti fan ya, 12 fan, 13, 15 fan, maanaam 13 fan, 14, 15, muy ayyaamul biid. Yooyu da ngay toll foo xam du too ci am kàttan. Nga xam ne kon boo xoolee li nga am kàttanul di ca jaamu Yàlla, sellalal Yàlla jaamu gi, boo ko doon natt ci 20 at, 30 at, 40 at, daanaka du ko xaw a génn. Te muy lu sakkan lool, lu bari lool. Léegi nag Yàlla sun boroom defal la tawfiiqu genn guddi goo xam ne mën nga cee jaamu Yàlla sa boroom tabaraka wa taala, mu nangul la ko, mu day ni jaamu Yàlla ak 80 at yu manqué lëf wala yu tofalus lëf. Parce que alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na nu Yàlla dëppaleeg laylatul xadri. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon: taxarraw laylatul qadri, taxarraw laylatul qadri, dàkk leen laylatul qadri, ndax kat laylatul qadr Rawatina ngeen di ko dàkk ci fan yu tool yi, ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor bi. 21 fan, jàppal na guddi googu yi mooy guddig laylatul xadri. 23 fan, jàppal na guddi googu mooy guddig laylatul xadr. 25 fan, jàppal loolu. Rawatina nag 27 fan. Foofu moom yaakaaru na fa lool, waaye du tey it gannaaw sallallahu alayhi wa sallam fixé wul bu ñu fixé, néewul bis sàngam la kese, waaye daf ne nattale leen, dàkk leen, de leen ko dàkk ci 10 fan yu mujj yi, waaye ci bis yu tool yi. Kon nag nañuy seet bis bu tool bu ne, 10 fan yépp nañ ko dundal, waaye bis bu ca tool bu ne nañ gën a yaakaar ne boobu bootul mooy laylatul xadr. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne su Ramadan demaan ba am 20 fan, 10 fan yu mujj yi daal di dugg si, daana def saddal mizar, daana takkaat ndiggam, ngañaayu bu baax, takku mu ngoog. Wa ayqaza ahla, waaye soññ waa këram ñu bokk di dundal guddi yi, di xiyaam. Waaye wa ahya laylata, dundal guddi yi 10 fan yi ci yi des ci Ramadan. Sallallahu alayhi wa sallam noonu daan doxee, waaye daan tabe lool ba mel ni sax nag ab taw, dara daawul taa ci loxo bi, rawatina ci 10 fan yi mujj yi ci Ramadan. Kon taabal ji teg nañ ci bàyyi xel sàmmonte guddig laylatul xadri. Rikk waay 10 fan yu mujj yi ba mu duggee ba léegi, nañ jàpp ne bés bu nekk rek mën naa tombeek laylatul xadri, waaye rawatina bis yu tool yi. Su fekkee nag dañoo jàpp ne benn bis kese la, su fekkee tombiwul ak bis boobee mën nañoo ñàkk lépp, te ëpp na ñuy ñàkk laylatul xadri, ndax boo ko fekkee ren xamoo ndax danga ko fekk bu déwénam déet. Kon nañu soññ bu baax a baax, nañu soññ bu baax, dàkk ko ci 10 fan yu mujj yi, ci fan yu tool yooyu, ndax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala defal nu tawfiq, defal nu ngëneelul am laylatul xadri ci niñ ko yaakaare. Yàlla sunu borom nangul leen. Innahu wali zalika wal xaadiru alayhi. Fa barakallahu fina wa fikum.